Écoute sur
Aduna Petrama Dunia Sapato Masina.
Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf Mamadou Mohamed Ndiaye, Passepartout, Yacine Pouye, Ablaye Diop, internet ak auditeur, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas. Ndiaye sama waa ji, naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Ababacar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Yow ba yaa ngi ci jàmm?
Da ngaa ñëwaat ak doole de, bande annonce bi woo pop pop, damaa toog ci oto bi di ko déglu ba mu jeex.
Mooy bu xalaas bi.
Dama doon tardé xalaas bi.
Bàyyi ba am na yeneen yuy ñëw. Nga auditeurs yi luñ bëgg rek la ñuy def. Am na yeneen yuy ñëw ma yaa ngi ci jàmm.
Mais kay dañ ko war a changé moom.
Ban ci?
Dëggantaan bi, dëgg dëgg dëggantaan ay dëgg.
Yow loo bëgg rek. Loo bëgg rek.
Yacine, ah.
Loo bëgg.
Ñu bàyyi ki mën na def bu gën boobu wala da ngaa yaakaar ni ki mënul.
Waxuma ko de.
En anglais la koy, Angleterre la dëkk, en anglais la koy. Ndiaye siyaar.
Delloo siyaar wér, mais leen de xam naa ko. Dootuma bokk teg yow photo de.
Ah, lu tax?
Suñ photo démb bi wër na àdduna.
Waaw.
Xam nga bés bu Yàlla sàkk, macha Allah, ma am takk bu wér ci sa doole ji nga am ci réseaux sociaux yi. Yàlla na yokk, waaye démb moom maanaam photo bi fu ne lañ ma ko yónnee waate.
Parce que duñ doon lire, man maa ni li ngay def ay revue de presse yëpp maa la koy jox. Sama xalaat ngay revue de
Lu tax bindoo ci ne yaa ma ñaan photo bi? Xam nga aussi donc cee waroon a bind ne maa ko ñaan photo, bañ na ba sonn. Xam nga nit aussi da ngay
Conseil la may laaj de, revue de presse yi muy def yëpp maa koy jox sama xalaat.
Yow bi revue de presse jàll yaa ngi nelaw, 2 heures après ngay yeewoo nga naan ma.
Alors nag passe.
Boo leen pare ngeen wax ni sama deuxième métier photographe la.
Ndeysaan, xam nga tey ñun erreur bu mag la ñuy def.
Muy?
Parce que dañuy photo rek jël publier noonu te duñu wax kan moo ñu photo.
Crédit photo.
Ah, crédit photo.
Mais Li ko ci Yacine tegal de jar na.
passe partout.
Dafa ñëw di yërndu ne ma paas jaaru fi, ma ne ko déedéet, mu ne ma xaaral ma xool ndax newul ci suuf di amar xarew ba muy Pape Fall.
Sa digganteeg Yàlla.
Billaahi, ma ne ko ah, mu ne ma ah day wër di photo Abakat moo tax ma amar xare ba Pape Fall.
Yenn saa damay wàcc suuf. Yenn saa damay wàcc ci suuf. Wàcc ci suuf.
Ak a dégg doole wàcc ci kaw koy mënta nekk.
Xanaa xamoo yow Ablaye Diop mii soo koy seet.
Waaw.
Bul génn douche bi. Ñetti yoon yi ma koy seet yëpp day génn ci douche bi, ah Fall, waaye kii moom xanaa foofu lay ndekkee.
Ay Aba, ay Aba. Yow sa àjjana dina takk suuf trop.
Man day moo
Micro ba tëju na kay.
Man de.
Ablaye Diop a tëj, ah wax na dëgg nag, du la ubbil micro bi nga ko ci.
Dëgg Yàlla.
Baax a ngi nii, nit ku baax a ngi nii.
Man kay noppi naa.
Li nga fi def jour xan kañ la woon? Non, non, gàmmu gi li nga fi def moo fi des. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa
Te noonu la koy defee màggal, noonu la koy defee appel. Fi ne nit mun laa Ablaye Diop fu mu bokk.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Moom maa koy séddale.
Pur sénégalais.
Ay ca.
Ziar naa la Ndiaye, di ziar Aba bu baax, nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp.
Bala ñuy dem ci partenaires yi.
Waaw.
Dafa am Xalaas Express.
Xalaas Express, Ndiaye. Ndiaye dafa am benn ancien journaliste boo xam ne RTS la nekkoon. Nekk na ku ñëpp xam nag. Dafa am benn femme bu dëkk Sacré-Cœur 3 VDN, ñoo jàkkaarloo kër mook journaliste bi. Maire bi nag moom dong moo dëkk. Benn doom la am, doom ji mi ngi France. Maire buntu këram nee na leen permettre na leen ñu fay gaar seen ay oto, mais ñu bañ ko faa raxas parce que amul bon.
Maanaam bu ñu fa gaaree oto yi ñëw di ko fa raxase.
Waaw, mais le problème nag mooy journaliste bi fa lay raxasee otoom ak oto jabaram ak beneen oto, maanaam ñetti oto lañ fay gaare.
Ah, journaliste bu góor la.
Waaw.
Ci buntu kër maire bi.
Buntu kër maire bi. Loolu nag mi ngi jur ay coow foofu ci koñ bi entre maire bi ak journaliste bi ak jabaru journaliste bi. Maire bi dem na ci police, dem na ci gendarmerie, dem na ci fu nekk. Ba barki démb journaliste bi ñëw gaare otoom, ñëwaat fekk ñu xoos ko, mu ne maire bi moo ko xoos. Mais loolu Ndiaye jur na fa scandale boo xamante ni.
Mooy saagante yi ma doon dégg.
Saagante yu ñaaw.
Ci diggante maire bi ak waa ji.
Ak waa ji ak jabaru waa ji. Di këdd buntu maire bi naan ko fi boo wàccee, di wax ay wax yu ñaaw a ñaaw, te maire mat na ko yaay.
Journaliste bu nekk fan?
RTS la nekkoon, ku ñëpp xam la.
Lan nekk wala?
La nekkoon.
Nekkoon.
Waaw. Nañ bàyyi xel nag Ndiaye ci yenn saa yi ñuy def souvent boo nekkee donneur de leçon.
Fi mu ne nag fi mu ne nag dugal nga ancien journaliste RTS yëpp.
Do maanaam lii ne bu d'accord dañ ci ñëwaat de. Parce que boo nee mbedd mbeddum buur la, boo jëlee sa oto nga dugg ville doo am foo gaare te doon mbeddum buur la, foo gaare da ngay fay wala nga bañ a gaare.
Mais xanaa xamoo également nit ñëw gaare sa buntu kër, xëy na seet lu rafet mooy tax kenn ku nekk sa buntu kër ngay gaare sa oto.
Mais bu neexee keneen mu ñëw gaare fa.
Ba tey.
Ndax sa buntu kër bokkul sa kër.
Waaw.
Yow li nga jënd mooy fi sa kër yam.
Waaw, Ndiaye ñëwut.
Non.
Mais Ndiaye mais Ndiaye, parce que
Lii ma la wax kay, ku ko xam ku ko xam laa ci jàppanteel mu leeralal ma ko, ma nangul ko ko.
Ndiaye, li c'est un problème.
Sa buntu kër bokkul ci sa kër.
Ba ci buntu place yi, ba ci buntu magasin yi, da ngay gis ku jël magasin am 3 mètres après. Def fa ay pavage, def fa espace. Kenn mënu fa gaare, piqué ko, pavé ko.
Ay piquet.
Loolu it amuñu ci droit.
Ah Ndiaye, il faut
C'est comme ni ngay def dem ville, nga gis ñu tegal la ay butéel ngay gaare, ñu teggil la ko, boo paree neexal leen. Xëy na jamono ni toll rek ñuy rafetal ak bañ a bañ yenn yi, mais amuñu ci droit, amuñu ci benn droit.
Mais xanaa loi Ndiaye, loi Sénégal kese la yem.
Ah, en tout cas lu aju sa kër ak sa
Gis naa réew yu bëri yoo xam ne waxuma la sax, mais amoo droit gaare buntu kër jàmbur.
Doo gaare ci mbedd mi, trottoir kenn du ci gaare, kenn du gaare ci mbedd, kenn du. Am na yoon bu nit ñi di jaar, am na yoon yu scooter yi di jaar, am na yoon yi def vélo di jaar, ñi sport di daw, am na yoon bu ñuy jaar. Yooyu yëpp dañ koy gaare. Wala nga gis ku jënd këram, génn 3 mètres, 4 mètres, ne moo moom foofu, te maire waxul, gouverneur waxul, préfet waxul, kenn du wax.
Mais Abba, balaa sa xol a jeex, nga dem ville yor sa oto bëgg foofu gaare.
Non, yow yoroo sa, yow xanaa booy nga, yow 4x4 nga yor, yow da ngay naqaree am foo gaare. 4x4 bi nga yor yow, waaw.
Du xaj.
Yow da ngay naqaree am foo gaare, mais mën nga continuer sa histoire quand même.
Ay waay waay waay, macha Allah, làqoon naa la jumaa yëmbal jë.
Yaa dañ koy defaraat de.
Kon maa ngi yow a yem.
Mais Ndiaye, c'est un problème de. Wallahi, c'est un problème.
Non, problème bu rëy La. Partenaires yi, bala ñuy sori, damay tàmbaleeg Optique Vision Plus Sénégal.
Acca.
Gars yi ñu ngi may laaj boobu ba léegi kañ la Optique Vision Plus Sénégal di defaat promo.
Waaw.
Nañu waajal, ndax ci fin d'année bii ñu ngi waajal promo bu am solo. Donc ñu ngi ci mois d'octobre jëm novembre, décembre. Promo bi ni muy tëddee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, dinañ leen ci indi ay leeral. Mais li ma leen mën a wax daal mooy bu ngeen soxlaa ay lunettes wala accessoire lunette wala ay conseils jëm ci wàllu lunette, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Ñi ngi fépp ci réew mi. Showroom bi mi ngi fii Dakar, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Kër Mbay Fall. Am nañu boutique bu nekk Mbour, mi ngi également fële ca Touba. Ñu ubbi beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal ci fi nga xam ne moo di Louga ak ca Saint-Louis. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, loolu la ñuy wax saa su nekk. Ñu ànd it beneen partenaire di LPM, librairie papeterie Mohamed. Plus de 400 articles scolaires loolu la ñu indi ba noppi, nekk fépp ci réew mi, mais également matériel bureautique wala informatique. Bu ngeen demee ci boutique, ci magasin LPM yi mu di librairie papeterie Mohamed, di ngeen ko am ni ngeen ko bëggee ci ay njëg yu yomb. Tey dañu garanti. Bu leen fàtte benn yoon, parents d'élèves yi, lii di cahier espoir yi nga xamante ne ji représentant exclusive am mooy librairie papeterie Mohamed. Cahier espoir, cahier yu noppale la, dafa garanti, dafa dëgër ba noppi dafa bëri ay format yu ñu ci indi. Ndax am na ay protège cartonné, am na ay protège plastique ci couleur yëpp. Yamuñu ci, ndax arabisant yi tamit dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax ci boutique yu librairie papeterie Mohamed, ne article yi ñu soxla également am na fa. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mooy téléphone bii di Mion. Maa ngi leen di wax promotion bu ci am. Mion yamu rek ci téléphone di, am na ay tablettes. Am na ay tablettes yoo xam ne marque Mion la, dafa garantie, dafa yomb, dafa rafet. Foo dem ci Sénégal, revendeur téléphone yi, nga soxla tablette wala téléphone Mion, laaj leen ko, dañ leen koy garantie 12 mois. Bu ngeen ko jëndee, laaj leen garantie bi, mais également service après vente boo xam ne mi ngi fii ci Grand Yoff, ñoo leen koy toppal. Lépp lu ci sikk rek ñu régler leen ko. Loolu mooy Mion. Am na Hot 2 boo xamante ne ji 38 000 lay jar. Maa ngi lay wax tablette yi Aerotab boobu moom mi ngi ci 70 000, baax lool. Am na it beneen boo xamante ne ji Mi Pad la tudd, 60 000 lay jar. Mion moo ko indi pass.
Jëf waay.
Benn Pape Cheikh a ngi ci xale yi nekk ci live gi de, Pape Cheikh.
Pape Cheikh ban?
Pape Cheikh Diallo, waaw, beneen Pape Cheikh nga xam.
Diallo.
Wax yu sew ji yi may gis fii bu dul Pape Cheikh na ma jaaxal. Nee na bu ancien journaliste boobu bu juumul, ab imam la. Ki ko bind nii benn xale bu.
Pape Cheikh bu jigéen la.
Waaw, Waaw, benn xale bu jigéen la, mais bu Pape Cheikh nekku ci nopp yi, wax ju sew moom foo ko dégg.
Xam naa ko, xam naa ko.
Ay waay.
Xoolal Pape Cheikh ci wet gi. Seytaane ngi noonu. Su ma toogee di animé fii, yi may wax yëpp moom koy wax.
Moo lay kii xam.
Su ma paree mu arrière.
Yenn saa da lay message.
Suñ ma wooyee, su ma ko wooyee nag ni ko bàyyi maa ngi am problème yi, mu ne ma gëj naa laa dégg man daw. Seytaane la. Directeur bu seytaane laa am.
Mos nañ laa nettali bi papaam wooree di xuloo.
Waaw.
Mer ba ñaan ndox naan.
Mbaye Diallo.
Te xamul ne mi ngi ci koor.
Moom lañ ma tuddee, xanaa xam man kooku lañ ma tuddee.
Mbaye Diallo.
Babacar Diallo mooy yow, yow wér nga yow. Da nga ma Mbaye Diallo.
Papa Pape Cheikh.
Moom lañ ma tuddee, mooy sama turandoo di sama ngénte mu woon foofu. Nan dem xalaas xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax.
Information de taille.
Waaw, mu ngi woon foofu toog sama ngénte.
Yàlla Guddal fanam.
Agression. Agression bi ak a bizarre.
Pape Ousseynou bu représentant OPS fële ca Sénégal oriental.
Tamba.
Waaw.
Pape Ousseynou Diallo.
Moo ñu yónnee élément bi, Ndiaye. Waaye man agression bi, Ndiaye, dafa bizarre trop.
Agression bu normal kay amul.
Mais daa bii dafa gën a bizarre. Maanaam ndaw si moom daa am feebar boo xam dañ ne ko nay génn di distraire yenn saa yi quoi.
Feebar boobu.
Waaw, comme muy génn di xëy na di décompressé, kenn dañuy bañ mu ennuyé xëy na. Mu génn dem stade di ñibbi si, ñëw ba seen buntu kër. Fëgg bu ñu tijjil ko, agresseur moo ko tijjil, Ndiaye.
Ci biir kër gi.
Waaw, kagule wu nag. Ndaw si tëjee, mu song ko, jam ko jam yu metti.
Jam.
Waaw. Ba jël téléphone am yóbbu.
Ña ca kër ga ñoom nuñ def ak agresseur ñoom, nu mu leen def?
Guddi.
Waaw, non, mi ci biir kër gi wala agresseur bi jotul jaar ci ñoom?
Man loolu tax mu bizarre ci man nag. Jotul jaar ci ñoom. Moom daal daa mel kii la doon xaar mu ñëw.
Waa déet, mën naa nekk. Maanaam femme bi, waa ji mën naa dugg ci kër gi, laata muy egg ca néeg ya femme bi fëgg.
Mu wàññeeku.
Mu wàññeeku. Waaye ban fit la war a am ba mën a tijjil femme bi? Xamul ndax jigéen la, xamul ndax policier lañu, xamul ndax yeneen moroom agresseur la.
Dinaa la woon après vidéo yi nga gis jam-jam yi mu ko jam, jam na ko jam yu doy waar, Ndiaye.
Mais ba faatuwul?
Non, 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 mais gaañ na ko nag, gaañ na ko nag.
Kuñ ciy déglu?
Ndaw si dañuy déglu.
Aïcha.
Man dañ ma agressé, ñu dóor ma, jam ma couteau, trois trois jam lañ ma jam. Ensuite tamit ñu jël sama portable.
Loolu kañ la?
C'était le samedi soir.
Naka la demee agression?
Bon, dama jóge stade parce que man dama feebar de un, dama am benn feebar bu ñuy wax trouble anxieux, donc dañ may ne naay génn may divertiru. Léegi sama ma génn dox dem stade ànd ak sama xarit parce que ça me permet au moins de me libérer. 23h40 et quelques laa quitté stade. Yàlla def na bi ma ñibbisee, morom moto bi andi ma ba ci bunt bi, ma wàcc ci moto bi. Fekk am na suñu xarit bu nekk ci bunt bi toog noonu. Man daal nu ma fëggee, fekk sama mag yi tëj nañ perron bi, di ma doon xaar, mais buntu kër gi dañ ko crochet rek bàyyi. Dama fëgg rek, nit ubbil ma rek, te waa ji moom ubbil, ci biir kër gi la nekkoon.
Waajam?
Ku ma ci ma agressé ci biir kër gi la, moom moo ma ubbil buntu kër gi. Moo ma ubbil ba mu songu ma. Maanaam dafa ma doon xaar mu ubbil ma, maa ngi ci taxaw rek mu songu ma.
Jamono yooyu an sa waa kër?
Bon, suñu waa kër ñi ngi woon ci perron bi fii, ñoom dañoo dégg moto mu ngi ñëw, ñu xam ne maa ngi ñëw, muy wax sama mag bi naan: "Seex, jugal nga dem ubbil Ndey Faatu, ñëw na rek." Kooku profité taf taf ma ubbi bunt bi, songu ma, songu ma, daaneel ma, jam ma couteau ci ginnaaw, trois couteau, jël sama portable dem daw. Waaw.
Boo ko gisee di nga ko xamee?
Duma ko mën a xamee parce que dafa defoon kagul, dafa defoon tout noir, sol kagul, kagul bu am kii nii tête de mort yi, genre yooyu la sol.
Benn nit la woon?
Benn nit la, waaw, moom kese la woon.
Lan nga yaakaar moo indi loolu?
Bon, je ne sais pas, peut-être nit mën na ma dencal dara, dama ko yàgg faagaagal, bëgg ma, peut-être ma def ma nit dara parce que man xalaatuma ko, aw ma kenn problème, mu jikki saay rek. Bon, loolu la ñëw nii.
Fan la la jam paaka?
Ci ginnaaw.
Ñaata coup? Trois?
Trois coups la ma jam.
Jàpp nañ agresseur bi?
Jàppaguñ ko, Ndiaye. Dugal nañu plainte nag, toog di xaar. Vidéo yi laa la bëggoon wan bi mu ko jamee jam yu metti yi. Gis nga ndaw si moom moo nekk nii. Mais dafa yàq digg ginnaaw gi yëpp daanaka booy xool. Kii dina ko génnee fii nii ci vidéo bi, mais lu doy waar, gis nga.
Moo nekk nii?
Moo nekk nii, waaw.
Ah, kii de buñ ko lijjantee gaw ma ne dana génn quartier ba.
Te seen biir kër lañ ko defee nag.
Nañ ko lijjante bañ koo bàyyi mu sedd rek.
Te moom ki ko agressé moom bi mu ñëwee fëgg ko ubbi.
Waaw.
Léegi agresseur bi kooku ubbil moom?
Moo ma jaaxal. Léegi nag laaj naa ko Pape Ousseynou, mais Pape Ousseynou nee na Ndiaye Ndiaye, jërëjëf.
Déet, laaj la rek.
C'est une question.
Pape Ousseynou nee na mur bi du mur gudd yooyu quoi, xëy na agresseur dafa tëb mur bi.
Ah, mën na nekk aussi.
Xëy na da koo tëb parce que man aussi loolu.
Man kay li ma la wax rek. Xëy na tëb na di waaj a agressé, femme bi fëgg, mu dem tijji.
Parce que man aussi man mii loolu jaaxaloon na ma nag, moom agressé ku ko tijjil.
Ndax comme dégg na waa ji ne diw demal tijjil diw.
Waaw.
Donc kon xam na ne jigéen ay fëgg.
Effectivement.
Mais nañuy vigilant rek. Nañuy vigilant rek.
Surtout. Surtout.
Ñu dem feneen.
Ndiaye. Ndiaye, ki am muudu muudu la. Bàyyi fi soxnaam fii. Ndiaye, waa ji dafa ñëw ci soxna si.
Lii moom la xale yi taasu.
Jógee bitim réew.
Lii la xale yi taasu.
Luñ ci wax?
Am jëkkam am far am xarit bu lay may keec ak 50 ak du ko wax càmmi yel yaa ma neex aw gis. Ah Ndiaye, bari keroog boo koy taasu maa ngi yow ci Barke ah Ndiaye toogoo fi ñu taasu.
Man.
Ndiaye, yaa Ndiaye.
Aw ni Aw ni mis na mas aw mu ñus ñus aw ni na yaa ngi may xamal.
Ndiaye moo la kii woon.
Waaw, yow mi nag.
Ndiaye moo yëkkati sax nga daaneel.
Man damay delluwaat.
Am jëkkër am far.
Damay delluwaat.
Ndiaye ko yëkkati nga daaneel, lii maa ko fekkee.
Lu Moodu Moodu bi def nga ne.
Dégg nga, moom nag musul am benn doute ci soxnaam.
Waaye daal bi mu ñëwee ba soxna si benn guddi mu jékki-jékki ni ko damaa yàkkamte nga ñibbi, moom ca la xelam commencé tey.
Soxna see ko wax loolu.
Waaw, muy lëñ bët di lëñ bët ba découvrir ni soxna si am na daal benn waay bu muy génn ci koñ bi, waa ji di ñëw ci kër gi di def lu ko neex.
À domicile.
Waaw, fekk déclaré woon na waa ji ne ko moom fi mu nekk kër maamam la, que ne moom amul jëkkër. Moom daal waaj daal gis na ci yu bari jaay.
Da doon ñëw di jouer ci à domicile ci.
Waaw.
Yooyu match xam nga benn bi boo fa dugal ñaar lay compter.
Ñu déglu waay.
Situation bi ma lay wax nii si ñi nekk àll yore seen njaboot Sénégal di def li war si ñoom. Ma amoon soxna nag, bëggoon ko lool te Yàlla tax, jàppoon ko te Yàlla tax, mais mu am yum doon def sama gannaaw. Maa ngi dëkke Touba. Soxna si ma amoon nag daf ma nëbbu boppam, am yum doon def sama gannaaw. Yum doon def sama gannaaw nag, mën naan la bi ma dikkee Yàlla weer ko mu feeñ. Am jëkkër amu far. Far wi mu amoon, lim ko xamal mooy awma jëkkër, kër gi ma nekk sama kër maam la. Li gën a doy waar, gën a doy waar, suur bi may ñëw Sénégal, mën naan la mu jaay téléphone bi, nëbbu far wi, xamal ko ni ko damaa feebar, damay dem Dakar faju ji. Ci jigéen yoo xay sente ni dañuy am jëkkër nekk ci seen néegu sëy, seen jëkkër di leen defal la war chaque année, seeni jëkkër di ñibbisi, mais ñuy am jëkkër di amu far, muy loo xamante ni dañ koy ñaawlu lool. Ma yaakaar ne koo xay sente ni sa borom kër dafa nekk àll di def li war ci yow, war ngaa mën a jombale sa bopp di dem di am audace di seq geneen góor ba naan ko awma jëkkër, kër gi ma nekk sama kër maam la. Loolu daal nekk na loo xay sente ni dañ koy ñaawlu lool, te en général nag ñi ci ëpp ñu leen di doxaan, ñooñe di leen di doxaan, ñu ci ëpp ay boromi jabar lan, te lu ci ëpp nag lu koy def ay xale yu ndaw lan. Bi ma ñëwee day ne di wuyu téléphone, di petu, di làqutu, di wuyu téléphone, mais taxul woon ma ñaaw njort. Mais benn bis daf ma wax kàddu gu ma frappé, mooy damaa yàkkamti nga dellu. Ma ne ko yow nan ngay taxawee naan ma damaa yàkkamti nga dellu, ñi seeni jëkkër nekk àll ba ñibbisee di seen jëkkër yi dellu, ñuy jooy duñ bëgg seen jëkkër yi dellu, yow nga may wax loolu. Ci laa soupçonné wu nag, ci laa ni sama soxna si daal bu fekkee takke naa ko daray dërëm bu salte, lépp lu ma ko doon nëbbu sama gannaaw Yàlla na ma Yàlla weer. Bu fekkee li ma ko takkee lépp barkeel na, maa ngi ñaan ci barkeel suñu borom, moom soxna si lu may nëbbu rek Yàlla na ko Yàlla weer. Ak ñu daan tëdd ba guddi ay numéro di ko woo téléphone, muy génn di ko wuyu. Ba benn bis am numéro bu ko woo, yeewuwut, téléphone bi sonné, muy téléphone am bu ndaw, ma jël ko wuyu ko. Bi ma ko wuyoo wax ak waa ji, waa ji nanguwut a wax, coupé. Bi ma yeewoo ci fajar gi dem sangu, bi ma sangoo bay ñëw di jàpp di julli, mu ni ma sama téléphone permettre ma la ko nga koy wuyu, gis naa numéro bi nga def ko sa téléphone. Ma ne ko damaa wax ak moom nanguwut a wuyu, ma coupé. Comme yore naa ligne sama téléphone, ma woote ci. Bi ma ci wootee muy sonné nanguwut a jël, ci la supprimer numéro bi sama téléphone, ma bàyyi noonu ni ceel. Mu di ma ko def, di ma ko def, di ma ko def. Maanaam la ma xamal far wi kum daan àndal moo ma teg ci axe, expliqué ma kër gi ba ma xam ko. Ba ma yeggee ci kër gi dugg nuyoo fa, man naan la waa ji muy far wi fekk naa fa jabaram, jabar ji moo ma jox numéro. Ci noonu laa defee bax toog ak far wi ak sama benn xarit. Far wi xamal nañu carrément da koo xamaloon ni ko daal aw ma jëkkër, kër gi ma nekk sama kër maam la. Moom far wi àndoon fa ak benn xaritam, ñu ñëw fa. Xarit boobee xamal far wi ni ko kii néegam bi nii mu mel borom jëkkër la. Mu ne ko noonu, nee na amul jëkkër, néeg bi ki ci nekkoon daa tas, ñaan baat bàyyi fi matériel bi mu ñëw dëkk ci, mais kër gi du kër jëkkëram, kër maamam la. Nii la action bi demee daal. Kër gi du kër maamam, kër gi sama kër papa la. Ñoom ñi daan def loolu nag groupe lan, ñu ci bari xam naa leen, mais man moom ñoo ñeneen ñi si des amalul ma intérêt quoi. Moom ki nga xamante ne daal moo nekkoon sama jabar daal moo ma intéressé woon, lijjanti naa ko, féete na boor.
Ndiaye.
Féete na boor, maanaam lu mu bëgg wax foofu da koo fase.
Waaw.
May ko deuxième sens, xool ba xam dina.
Foofu deuxième sens amatu fa.
Am na loo xam bu xewee yow Aba Ndiaye soo sa xel doot ko nangu sax, même boo ko mayee deuxième sens sa xel du ko
Xam nga ki ngay ñëw gane si jóge bitim réew ñëw mu naan damaa yàkkamti nga ñibbi. Xam nga loolu deuxième sens amu fa.
En tout cas de.
Ababacar, gis nga moodu moodu yi. Bon, ñu jub ñi nag laa wax. Yomal xiyam danañ layoog ñu baree baree bare.
Waxal ca kaw.
Dañuy nekk bitim réew di sonn, di daw, di tumuranke, di muñ lu ñu am, di bàyyi xel njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw. Te lu ñu yónnee bu tàbbee ci loxoy baadoo la ñu xeebal leen ko. Tam xarit dina jot ñu togg cere ci kër.
Duñ ci lekk.
Duñ ci lekk. Boo demee sax doy la ñuy lekk na la ko Yàlla nëbbu.
Dëgg la.
Ñi ngi fay courant bu ñu taalul. Ñi ngi fay ndox mu ñu jëfandikoowul. Ñi ngi joxe dépense bu ñu dul lekk. Ñi ngi faj koo xamante ne ji xëy na sax la ko wopp sax ñoom xam lijjanti wuñ ko. Xam nga kooku nag, la moindre des choses mooy nga may ko jàmm. Mais xoolal.
Ñaanal ko jàmm.
Ñi fi am jabar bàyyi ko fi, bàyyi ko seen kër famille, dem bitim réew di wuti lu ñu indi ci kër gi. Nekkuñ ci jàmm, seeni jabar nekkul ci jàmm. Nga jël sa jabar yóbbu bitim réew, sa der yàqu. Bu dee ku bon la la Yàlla booleel, bu nee cëpp aéroport ca nga koy ñàkke. Moo tax ma ne moodu moodu yi nañ lay ñu bari. Bon, ñi jub nag laay wax, am na ñoo xamante ni ñoo ameel nit ñi àq.
Ndiaye, gis nga dafa am loo xam ne dañ la ciy critiquer. Mooy dañ naan relation boo fi génn ngeen am 2 at te nga war koo takk te takkoo ko, relation bi dafa. Ndiaye, soxna balaa nga koy takk da nga koy doxaan. Moodu moodu yi benn erreur la ñuy def wala ñu ëpp ci ñoom. Mooy dañuy ñëw gis ki ñu bëgg rek wala gis ki leen neex rek ñu takk.
Fekk am na ko ca nekkoon.
Doxaanuñ ko.
Waaw, loolu la.
Yóbbu nga xel, yóbbu xol, ba pare ki nga takk xamoo ko.
Mais Aba, vice versa nag, jigéen mën nga ko doxaan xam ko nga takk ko. Aba, takk ak doxaan c'est pas pareil.
Chance la, mais takk maam balaa muy am faaw doxaan.
Mais li Aba di wax dëgg nag.
Match entraînement avant match officiel.
Championnat boo maîtrisé wul dafa mën a évoluer.
Match entraînement avant match officiel.
Mën nga ko maîtriser ci doxaan nga nag.
Non, arrêtez.
Ngeen dem ba match officiel ba nag xoolal coole ne teg.
Non, arrêtez. Non, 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 li nga wax ànduma ak yow.
Allo, président de la République, président de la République, Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, président de la République, président de la République, président de la République, amoo demeure historique, 1902, sama neppal ba naa yàgg de lay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba Abdou Diouf 89 wala 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñëwaat ñu xaaral xam kii woote bëgg jot président ko kan la war a doon, fan lay woote ci miim réew, bitim réew. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, na nga def?
Maaleykum salaam, joxel tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Samba Yoro Pull.
Samba Yoro Pullo. Samba Yoro, yaa ngi woote fan ci biir réew mi wala ci bitim réew?
Maa ngi woote fii ci Daara Jolof.
Ah, diggante Daara ak Linguère. Ana lu waral woote bi, Samba Yoro?
Waa, li waral woote bi, xam nga dama am tuuti jaaxle nag.
Ah.
Jaaxle bi nu am mooy.
Moo Samba.
Waaw.
Xëccal téléphone bi tuuti ci sa gémmiñ gi, yaa ngi yàq sama nopp yi.
Waaw, teg naa ko ci kay, dama ni.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Waaw, dama am tuuti jaaxle.
Waaw, ban jaaxle la?
Waaw, jaaxle bi ma am mooy xam nga nun ku ni pël sax ni sàmmkat.
Waaw.
Waaye ñun dañuy sàmm di bay.
Ah, yéen da ngeen di sàmm di bay.
Waaw kay.
Gerte wala dugub wala mboq wala ñebbe?
Man gerte laa bay ren.
Ah, pël bay na gerte ren.
Yee, gerte bari la, ay hectare hectare kay laa bay sax.
Yo Allah beydi hen gerte gu bari.
Ah, moom kay tubarkala, yaakaar naa ren Sénégal dina.